Asalaamaaleykum mbokk internet yi safoo di seetaan seen site internet Le Monde à Dakar. Dañ fiy teew ak mbégte bu yaatoo yaatoo, comme ni ñu leen koy waxee tout le temps. Saa bu ñu fiy teew rek, dañu am contentement bu baax jàkkaarloog sunu chaîne internet yi nga xam ni dañuy bég lool di ñu gis. Ñu buñ fi teewee tey nag, war ngeen xam ni dafay nekk quelque chose boo xam ni lu bees la lu ñu leen indil, comme ni ñu leen ko proposé à chaque fois. Man nag ma ñëw fi tey leen proposé benn émission bu bees bu neex boo xam ne yéen ñëpp di ngeen ci kontaan, muy Actu Show. Actu Show nag dinañ ci ñëw deux fois dans la semaine, indi fi na lépp loo xam ne rek buzz lay def ci biir semaine bi, teg ko suñu kaw table, waxtaan ceeg yéen, ku nekk indi ci sa xalaat daal, ñu waxtaan ci ba mu neex. Émission bi nag du ma ci wéet benn yoon, maa ngi ciy ànd ak sama ñaari naataangoo yi, kii di Fia nekk sama côté droite ak Thalès puissant. Donc maa ngi nuyu leen, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa jànk ni nga de.
Waaye gis nga de, di la jàppale ci rouge rek.
Ah jànk, sa bleu baax na.
Merci beaucoup. Amis chers téléspectateurs, yéen ñi baaxoo di seetaan seen site bi xam ne mooy Le Monde à Dakar, saa su ne damay am mbégte, contentement daal toog fii di leen bégal, waaye daal di leen jox tout ce qui est people, waaye di leen jox tout ce qui est buzz. Man Fia, xale zeta cambal vitamine A de sa génération, comme ni ma tàmmee di bàkkee sama bopp rek, xam nga simple ma.
Non.
Waaye tey dina neex. Dina neex, dina métti, dina yëngu.
Loolu la ñu tourné sunu gauche nag, gis Thalès puissant. Allez Thalès.
Ouais, bon, Kumbis ñoo ngi lay nuyu, Fia ñu ngi lay nuyu. Bon, dañuy def loolu présenté wu rek. Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi safoo di seetaan votre site Le Monde à Dakar. Ñoo ngi ànd ak yéen mbégte ak safoo di leen béggee saa su ne nag fii lay xewee ci votre site Le Monde à Dakar. Ñu ànd ak yéen nag si émission bees tax, émission bi ñu naan lan?
Actu Show.
Actu Show, ñuy fas yéene débat lépp li nga xamante moo nekk vidéo en face du Sénégal. Vidéo yu neex yi, vidéo yu xumb yi, son yu mujjee génn yi, ak même ba si extérieur nag. Émission bi nag préparé leen ko ngir xoolal lu neex ngeen si gis.
Lu neex la ci internet yi di gis, lu neex la ci téléspectateurs yi di gis, ndax yéen ñaar xam naa ne moom doo leen ko soofal.
Tellement timide, mais kii nekkate mësta simple.
Lu Thalès simple.
Mais bu leen ma tooñ, man je suis comme ça.
Eh bàyyi jàmm, elle est comme ça.
Ah,
Waa tey fan lañ war a dem te lan moo xew ci net bi? Lan la gars yi génnee?
Ah, tey nag li xew bëri na. Li xew bëri na, son yu bees yi neex na, xale yi daal ñoo ngi defante daal seen clip yi.
Ñoo ngi defante ci biir.
Clip yi ñu
Waaw, kon léegi dañuy ñaan régie ñu dem dugg, ñu indil ñu benn son bu neex a neex, ñu dañu indil Youssou Ndour.
Waaw, léegi Kumbis.
Temps yi muy def buzz.
Léegi fopp, léegi fopp.
Ah, Youssou Ndour loolu la ñu may tey. Te loolu daf ko may technicien yi. Man nag maa ngi koy may sama technicien bii di Kader Diagne, maa ngi ko koy may bu baax a baax.
Lu fort na.
Youssou Ndour li mu wax way ci amour, son bi mu def jour 31 décembre.
Ndeysaan, ndeysaan, boo Boo seetloo son bi, man son bi daf ma xaw a touché.
Son bi noonu leen ko gisee?
Parce que bu ñu naan bukki yi quoi, bukki yi, Youssou Ndour dafa dem ba si àll ba, bàyyi gaynde, bàyyi xar, bàyyi gilleem, ñëw ba si bukki yi way leen. Doo xam ngeen bukki, n'est-ce pas? Non, billaay, Youssou Ndour daa dem ba si bukki yi way leen quoi. C'est-à-dire son bi boo koy déglu dafa neex quoi. Aussi ak ambiance bi ngay defee nii. Voilà, xam nga suñu yaay dañaa bëggoon son yi Day yëngal mbagg quoi.
Di ko fecc nii daal.
Yëngal mbagg tempo tempo quoi.
Mais est-ce que xam nga ni woyul bukki bi ci àll bi, mais dafay woy bukki yi nga xam ñu ngi toog. Boo amee par exemple yow nga am sa gel ko, benn bukki toog fee di xaar nga puus mu dugg.
mu Nag te nag da ngeen may xamal nag.
Ah, waxal ci loolu.
Comme yow nii quoi, ma xëcc nii.
Comme yow nga xëcc ba am keneen ku bëgg a dugg wala Fiya bëgg a dugg.
Exactement. Bon.
Fiya, loo bëgg, loo dégg ci loolu?
Non, son bi dafa neex vraiment, parce que jour 31 décembre gis nañ ne nit ñi dem ñu fenn, ñëpp a ngi toog jàkkaarloo Papa Youssou Ndour. Waaye tamit li ma ci gën a neex, nit ñaa ngi yor seen Coca Cola di féexal seen xol. Papa Youssou Ndour di leen wayal. Man daal damaa jooy.
Dangaa jooy daal.
Damaa jooy daal.
Non.
Kon daal yow woy bi ko koy may?
Way bi may naa ko kii, may naa ko kii tamit.
Ok, kii la ko may, ça veut dire que ñu bëri la. D'accord.
Mënoo tudd tur daal.
Tale son bi nga xam ne mbëggeel lay woy, kan nga ko may?
Sama mbëggeel, man xam ngeen man nag, bon, man moom je me suis touché à ma maman. Dama bëgg sama yaay, wax dëgg Yàlla, ba lépp lu neex ay mbëggeel rek, lu neex rek dama jël rek jox ko Anta Ndiaye, Ndiaye Diatta Ndiaye ma sa Alboury Ndiaye sa maam.
Ñaw.
Voilà, doomu Cheikh Ndiaye alkaati Ndogoy Ndiaye, yow rek yaa moom son bi, yow laa ko may. Aussi nag man son bi ñaar laa koy séddee. Su ma ko mayee sama yaay pare nag, damay ñëw may ko Ndiaw Fall. Xam nga suñ PDG dafa baax.
Dëgg la.
Voilà, foog ñu may ko soobu amour comme moom dafa bëgg. Aussi ak première dame madame Fall.
Yokk si, yokk si, yokk si.
Ni ko yokk, waa ci la bokk.
Yokk si.
Ci la bokk. Xam nga man nag dama xaw a nag indo tuuti, dañ may woowee indo lañ may woowee, parce que man dama xaw a kii daal, mbëggee dama koy dund. Donc maa ngi ko koy may moom tamit. Waaw, maa ngi ko koy may nii nii nii, maa ngi ko koy may, waaw. Alors dañuy doog, dama leen di yóbbuwaat feneen, pareeguma ak yéen.
Parce
que waaw, parce que lu bees laa leen wax, lu bees ci semaine bi nga xam ne mooy def buzz ci semaine bi. Donc pareeguma ak yéen.
Man maa ngi xaar.
Ah, yaa ngi xaar.
Maa ngi xaar.
Waaw, léegi kon bàyyi ma ñaanaat Kader Diagne mu nekk ci régie bi rek, mu yóbbuwaat ñu dem xooli Samba Peuzzi mi ñu indil oh là là.
Mais xam nga ni Junior moo nekk si régie bi.
Junior a ngi ci régie bi aussi.
Non, du nit. Xool lu muy def rek, lu muy indi Samba Peuzzi.
Indi ñu Samba Peuzzi ñu xool ko.
Bala est-ce que.
Oh là là.
Oh, bi la ñuy baal. Oh, fii yaa ngi xaar yow.
Teg sa bënante oh. Jël bi rek teg.
Mais
Mais régie fi ngeen ñu daggee dafa garaaw, bàyyi la ñu firi rek teg.
Non, neex na.
C'est que Junior, man Junior na neexuma.
Non, Samba dafa ne ñu firi rek teg, mënoon nañu bàyyi ñu firi teg tamit.
Junior man neexuma.
Bàyyil Junior bi ngay Baax na.
Non, day am, day am.
Bàyyil Junior moo ne ci régie bi di fa def l'homme au doigt d'or, bàyyil jàmbur. Gis nañu son Samba Peuzzi bi nga xam ne tamit toj na réew mi. Gars yi ñu ngi koy TikTok, di ko snap si parce que
dafa neex, dafa neex. Parce que bon, man son Samba Peuzzi bi ba ma ko déggee, man foog naa c'est bon, c'est un Américain ou bien voilà, quelqu'un qui chante bien avec sa voix qui terrasse, voilà, avec sa voix qui étonne les gens. Son Samba Peuzzi, macha Allah, voilà, dëgg-dëgg yàlla. Aussi c'est un jeune bi nga xamante ne jàmbaar la si li muy def. Bëgg na son bi. Waa Reptyle Music, man dama bëgg ñu jàppale boy bi. Voilà, peut-être bon, am na ay magam yu fi nekk. Mais Samba, voilà, je te lance un appel pour di la wax ni nga góorgóorlu fi nga teg sa tànk noonu la. Fia ak Kumba bàyyiwuñ la benn yoon.
Non, non.
Voilà, ñoom moom bàyyiwuñ
te dañ koy topp parce que ñun dañuy topp kaa.
Non, Ñeme kaa.
li lañ naan topp kaa, dañuy xool.
Surtout Fia. Fia moo ñeme kaa.
Non, man damaa bëgg kaa, mais li ma neex si clip bi mooy jàmm gën gi mu ko tourné. Image yi ak toogandoo ak ay xaritam.
Ndeysaan.
Ba bi ça veut dire que Samba Peuzzi, malgré mi ngi nekk star, fàttewul ay nitu démbam. Te loolu c'est très important pour ñun jeune talent yi di soog a door. Ñu xam ne bu ñu débuté rek tëb rek fàtte suñuy nitu démb. Parce que di nga gis nit koo xam ne dina am benn opportunité bi, mais leen di nga koy yàqal mooy dafa fàtte ay nitu démbam. Comme clip bi nice na trop, di ko wax Samba Peuzzi na gën a dem ci kanam daal.
Mais est-ce que xam nga ni Samba Peuzzi booy jàmm gën la?
Waaw,
moom daf koy wax et il est fier d'être tamit booy jàmm gën la tamit, nañu waxante dëgg.
Jàmm gën.
Alors son bi gis nañ ko, li ma gën a neex mooy qualité image bi ci am. Samba Peuzzi ni muy soloo naka ngeen ko gisee ak moom?
Solo bàyyam yooyu.
Waaw, bu dëgg neexul.
Jël ma xoolal Samba maa ko dàq solo.
Dëgg du neex.
Waa jéem yéen li nga gis fi juróom Samba.
Man sa mën a sañse dama ko ragal.
Damay mer.
Dama ragal.
Xoolal, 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 xaaral daaw nii, xaaral daaw nii, xoolal kare kare, xoolal da ngay jëm kaw suuf. Comment man yéen, est-ce que xam ngeen ne moom sañ?
Da nga mën a sañse, man sa mën a sañse dama ko ragal.
Non, non, kare nag nit. Xoolal ma kare jël suuf, xool xool dellu mooy daal.
Xool dellu bi. Alors Samba Peuzzi li mu mënee sañse, xeetu sañse bi muy def ci biir si clipam moom, franchement dafay indi leneen aspect la indiwaat ci biir.
Parce que boo xoolee Samba Peuzzi li muy sol, mën naa ne liwul daal, mais c'est cool, c'est naturel.
Non, non, déguisement américain bi quoi, déguisement américain bi quoi.
ay Plastique am lay laal.
Maa la ko Ay bu doon maay way ba ma dem ba
free takk yor saaga.
Mais fu ñu Fu ñu jàllaat, dégg naa yéen daal tey yu bees rek ngeen ñu fi indi.
New York. Non, man dama fi taxaw te uniquement pour indil leen loo xam ne mooy lu bees ci réew mi.
Non, commissaire.
Lu bees ci réew mi. Xam ngeen man maa ngi nii rek. Da léegi damay àndaat ak waa régie ñu dem xooli Astar, xale bi nga xam ne tamit dafa judd rek moom.
Xale ba amu leen numéro téléphone ma jël.
Non, bàyyi loolu ab dañ
Commentaire yi, non gars yi. Ah, bi mooy Mito quoi.
Son baa ngi nii Mito.
Ndeysaan.
Oh, ma régie daal dañuy bàyyi ba ma jàpp rek.
Mais Junior bi lu ko dal?
Dëggal li.
Waay ay waay, régie nag bugguma yi waay dana ma bàyyi may wane samay pas de danse quoi. Mais Astar daf ñu indil li nga xam ne mooy Mito. Mito nag ku ko dégg mooy du wax jàmm.
Waaw.
Mito moom mës ta wax jàmm.
Man est-ce que du ma noppi?
Waaw, Mito.
Est-ce que du ma noppi?
Est-ce que doon na xanaa kon Mito ga?
Déedéet, damay wax.
Ah, ay ca kon waxal.
Musuma nekk Mito. Bon, soo Astar lu mu si commentaire rek, juste que Astar dafa nekk aussi jeune bi nga xamante voilà, En passage di ko ñaanal yaayam foo mu tëdd, Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Ba lépp lu mu bëgg rek, parce que am na benn son boo xamante moom daf ma touché, mooy son bu ñu woowee Yaay fan nga nekk. Voilà, son boobu même su ma koy déglu, voilà, ça me fait pleurer. Aussi ça me fait toucher au fond du cœur. Wax dëgg Yàlla nag, nekk na jeune boo xamante tey Sénégal dañ ko war a gis. Te aussi clip bi gis ngeen ko, nekk na clip bu set wecc.
Boo paree ñu wax ci loolu.
Ah, man clip ba dama koy denc, yéen laa ko jox kaa boobu. Mais ça c'est pour Asta, ne ko mu gën a góorgóorlu, xam fu mu teg tànkam foofu la. L'essentiel, de toute façon jigéen la aussi, am na ay naataangoom année kii artistes yi nekk si au Sénégal. Na xam ne daal voilà, ay ñoom ay Samb yi nii nii, ndax ñoom ay mère lañ quoi. Ay Viviane nii.
Tamit. Tamit.
Man Asta laa bëgg.
Tamit ay fii yaa ñëwal ñu ci Astar, waaye xale bi xew.
Waaw, Astar moom vraiment clip bi nice na, mais man damaa bëgg motu ah xeetu ongolom, dama ko ragal ay xeetu cheval.
Comme Nicki Minaj.
Surtout style bi mu indi daf ma neex, mais surtout tamit Mito dafa nekk sujet bu am solo. Parce que ay nit moom da ngay ànd ak ñoom, dañuy wax dara bu ci nekk. Ñoom daal lañ naan waa Astar ma moom ñooy ànd. Dafa changé, dafa naan te alors que nit dina toll moment boo xam ne day tëju di liggéey. Parce que artiste bi day def moment boo xam ne du moomati boppam.
Dëgg la.
Ñu muy liggéey la koy diriger, ñoo ne ko fii ngay teg sa tànk, fii lay wax.
C'est vrai.
Comme ni ko Thalès waxee woon sànq, gis nañu son boobu mu woy yaay wax ma fi nga nekk, mu nekk son boo xam ne dafa touchant, boo ko dégloo foo jaar nga jooy, mënoo wax a wax a wax ba doo jooy. Di ko wax ne xale la, li des ci kanamam bëri na, gën a góorgóorlu, am fulla, am fayda, parce que aar bi dafa yaatu, kenn moomu ko.
Dëgg la.
Fii waaye lii la rek, mu tudd teen xaw.
Teel la rek, ku ne am nga ci sa kii. Mais boo gisee Astar, évolution am Astar depuis que mu commencé ba léegi, mën nañu ne bee mu defoon moo dàkk bii. À chaque fois dafay gën di yéeg, di yéegal niveau am, surtout ci côté habillement am, surtout ay côté make-up am, cheveux am, genre xale bi mu delloogul ginnaaw ba tey.
Non, man dama jàppoon ne-
Dañuy ñaan Yàlla tamit mu gën a avancé, di jëm ci kanam, di gën a rénové, di gën a yu indi yu bees a bees yoo xam ne dina gën a mën a def plaisir ak ay fansam.
Mais li la nii, mais commentaire yaa ngi daw de.
Mais comme ni ma la ko waxee woon, loolu yëpp ci encadrement bi lay doon, si ñi lay jege, parce que tey mënoon ne am na ñoo xam ne bu seen yaay génne àdduna rek dañuy découragé.
Dëgg la.
Fii am na ñoo xam ne ah bu seen yaay génne àdduna, seen àdduna dafay jaaree yàqu ba faw.
Dafay yàqu. Dëgg la.
Loolu du yoon. Bu sa yaay génnee àdduna, pour mu mën a kontaan fu mu tëdd, xelam mën a dal, mu am fier ci yow, da ngay góorgóorlu li ko wane ne malgré nekkatoo fi, mais dinaa liggéey pour li nga bëggoon ci man, incha Allah bëgg boobu continuer.
Loolu
Astar instant yi loolu la nekk di doxal, parce que moom tëbul tëb rek way. Defe naa ni yaayam aussi da ko daan jàppale test yu bëri, yaayam moo ko daan bind ay son yu bëri, moo yaayam moo ko daan ànd composé. Kon donc Astar gisuma ne war na, am na droit def erreur vraiment. En plus clip bi nice na trop.
Non, man qualité d'image boo ko gisee sama xol dafa sedd franchement.
Nice.
Parce que clip tamit.
Te clip bi boo seetloo, 8 janvier la génn, instant bi mi ngi toll si 289 K. 289 mille yi nga xamante ni ñoo ko seetaan. Voilà, mu nekk jeune bi nga xamante jàmbaar la, man la wax. Te clip bi set na, te clip bi boo gisee clip bi ak image yi neutre na, net na, boole si image yi, je pense que c'est un caméra 4K ak sama expérience. Peut-être moom rafet na trop, macha Allah. Man sax moo ko soogee si dama foog ni xale bi.
Te man li ma gën a neex ci moom mooy ay morom jeune am rek lay jël ci clipam.
doomu Nicki Minaj
Nit yu koy feccal nekk ci wetam.
Ba pare moom dafa mën fecc.
Waaw, dëgg la tamit de, dëgg la de.
Mu gis yow ku la tegoon fi dama teg gàcce.
Day métti, day métti torop, day métti torop.
Lan mais ma leen teg fii, lan ngeen may teg gàcce yéen ñii.
Non. Lan na maa ko tane, dañu waxante dëgg, lan maa ko tane.
Dafa aay de.
Sérieux?
Mooy journaliste boobu noonu.
Waaw.
Du baale.
Lan day
Question la baale barki.
Waaw, baax, léegi dañuy teg foofu suñu loxo, ma delluwaat ak yéen.
Teg naa sama loxo.
Muy waat, teg leen foofu seen loxo, ma yóbbuwaat leen régie, ñu dem xool yi régie. Kañ ngeen ñu may sax tey?
Est-ce que du kooku noonu beleen na xaw ma tam.
Taxaw leen, taxaw leen, eh non.
Waaw, soo ko gis xale jigéen naan.
Non, boobu surprise la ma ko def.
King
Parce que King Baba, man affaire bi dafa ma yéem.
Ayo.
Man maa ngi kii.
Ah. King Baba. Ma nekk ci gaalu xaj du ma ci lekk te du ma naan du ma dee du ma not not du ma dee.
Ndeysaan.
Oh, mais régie tamit de ñu bàyyi ñuy King Baba.
King Tales. Eh, fii am King Baba, King Tales wala King Tales.
King Tales.
King Tales.
King Tales.
Yow tamit man Junior tamit arrête de faire genre.
Mais Junior dafa xam, daf ñoo xam, bu ñu toppee dañuy dem ba dañuy xaabaabal.
Ñuy xaabaabal
Loolu lay bañ, ndax King Baba dafa nekk son boo xam neexul muñ. Man bi ma ko gisee TikTok, xale yi di ko TikTok, dama dem directement rechercher kan moo way li, parce que man xalaatuma ni que Ngaaka moo ko def en fait.
Non, Ngaaka nag, c'est que dafa nekk doomu Géejawaay. Waaye c'est que Ngaaka dafa nekk ko xam ne man moom vraiment xam naa su may wax sax ñi may déglu dinañ ne man damaa far. Man moom ñëpp xam nañ ne Ngaaka Blindé laay déglu. Ah, Ngaaka boo xoolee doole ju bëri. Doole ju bëri nekk na tamit son boo xam ne dafa na macha Allah. Ah, kon Ngaaka Blindé yow King Baba moom c'est vraiment cool, malgré am na ñu génn album si même jour yi. Mais nag King Baba da leen fee bàyyi. Parce que maa ngi seetaan ko Instagram lu benn image bu nice, benn muuma boo xam ne mi ngi déglu son bi tellement que moom sax benn affaire bi da koo choqué. Di ko wax nice frère Ngaaka Blindé.
Son bi daal Thalès moom xam naa toujours am na moo moom son mot à dire.
Non.
Tout le temps.
Si, parce que bon, suñu téléspectateur dañuy soxla son bi ñaata vues la am, aussi son bi kañ la dugg. Son bi mi ngi dugg le 7 décembre la dugg.
7 décembre.
7 décembre la dugg. Son bi mi ngi si 1 million 393 547 vues.
Déjà. Oh.
Son bi foofu la toll si clip bi nga xamante clip officiel la King Baba. Voilà, te aussi boo xoolee tiktokers yi ak tiktokers yi, xaw ma nu ñu koy wax noonu.
Tiktokers Tiktokers yi,
yéen ñi waa TikTok. Man TikTok dama saa xamoon dara. Est-ce que aw ma deux abonnés sax?
Gis la.
Ah.
Tama gis la.
Ah, bàyyi leen ngeen wax, bàyyi leen ngeen wax ma TikTok. Voilà.
En tout cas son bi def na buzz trop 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 ci semaine bi nga xam ne génn na ko. Loolu moo tax tey moom sañuy woon a dem te dugaluñu King Baba.
Aussi li ma marqué si King Baba, c'est-à-dire dafa am benn son boo xamante Ngaaka daf ko tourné. Mu nekk son boo xamante wax dëgg dëgg Yàlla son bi dafa daw yaram.
Mooy ban?
Mooy son prison bi.
Prison.
Dafa ko tourné te son bi boo xoolee amul instrumental la, mu teg ko si temps. Voilà, Ngaaka son bi yëpp presque mën na nekk mun naa son bi 5 minutes la. Aussi raconté na jaar-jaaram prison. Nu mu fa nekkee.
Ak ñeneen.
Aussi ay xaritam ak yeneen mbokk yooyu foofu ak ñu fiy dund lu metti. C'est-à-dire dafa lancé wala benn message bi nga xam tey pour la peuple sénégalais. Ngaaka lancé na le message. Dina wax ne jeunesse bi bu ñu découragé. Instant denc nañ ko prison. Dund na lu metti moom. Bu ñu xoolee denc prison bi dañ si ñëwaat rek, mooy da doon tourner clip yóbbaale li nga xamante mu nekk ay faux billets pour tourner foofu clip. Malheureusement gars yi jàppee si aéroport.
Jàppee ko ni ko
Ñu foog ne trafic la, après léegi si lañ ko dencee boobu ba léegi nag. Voilà, moom mais moom découragé bu benn yoon ba mu duggee prison ba génn, mi ngi continuer li nga xamante moo nekk carrière am musicale. Voilà, moom nee na carrière bi
Moo tax si son bi King Baba bi wax na ko.
Si.
Wax na ko ci sànni na ci, xam nga dama xawut a dégg dara daal, waaye daal.
Mooy bi mu nag ku may séntu si gaalu xaj du ma ci fekk.
Non, tëdd may dem leen tëdd hôtel, ma tëdd seen gel, je sais pas, am na lu mu ko ci waxee daal, mais wax na ko ci, mais wax na ko ci. En tout cas dañ koy ñaanal tamit moom tamit mu gën a améliorer, gën a avancer ci li nga xam ne mooy métier am, kenn bañ ko cee dab, parce que moom tamit mi ngi def lu am solo ci game bi. Game bi mi ngi ci def lu am solo.
Bon.
Alors ñu demaat kon, xaale ma yóbbuwaat leen, ñeme ngeen loolu wala déet?
Foo ñu yóbbu?
Ah, yéen bàyyi leen ma rek.
Non, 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 sañoo yaa yóbbu kay, sañoo yóbbu.
Ah, yéen tamit de yéen. Nee naa leen Non, loolu mënul nekk.
Nañ yem fii rek, nañ yem fii rek, man xam nga rek.
Maa ngi yéen pareeguñu. Alors sama gars yi, nee naa leen ngeen topp ma. Man daal tey dama leen indil benn cas boo xam ne dañuy tey dañuy topp cas moom. Tey moom foog ñu topp cas.
Non, da nga bëgg kaa nag.
Non, Sax.
Da nga bëgg kaa.
Sama loxo bi mooy xasan.
Exactement, il faut ñu topp cas. Léegi dañuy, je pense que waa régie dinañu may tuuti loo xam ni moo nekk derrière. Ñu dem xool Sidi Diop li mu ñu génneel mooy yoonu géej. Yoonu géej la ñu Sidi Diop indil. Waaw.
Non, concurrence la moom, déggoon naa Sénégal.
Waaw, Wally Seck te même heure 21 heures, ñoom ñaar ñëpp ñu génneendoo son boo xam ni kii Wally Seck def yoon wi, Sidi Diop def yoonu géej.
Mais nag Sénégal ni nag man xaaral def yoon dex.
Affaire bi du loolu, affaire bi du loolu. Cas bi nga xam ne bëgg nañ ko topp, bëgg a xam mooy que est-ce que amul, dañuy laajte rek ba xam ndax dafa am koo xam ne dafay nekk ci Faramaren Music di dem Subatel di yóbbu ay info, parce que c'est un peu bizarre tamit Sidi Diop ak Wally Seck génnendoo son ci même jour, même heure, 21 heures 21 heures.
Man moom wax fa dëgg neex Yàlla, bi ma ko gisee moom je me mais loolu laa xalaat. Est-ce que tey amul ñu nekk ci label bi Subatel di dem di xool ay information, wala am ñuy jóge ci Wally Seck ñëw di Subatel di xool ay information? Man li ma mën a wax ne Sidi Diop ak ay Wally Seck duñu ay ennemi. Ah, ñoom ñëpp ay doomu sénégalais, ay ñoom ñëpp ay doomu réew lañ. Bu ñu sañoon ñoom dañuy jël musique sénégalaise yóbbu ko fu nekk. Kon donc ñi xam ne ñooy tax concurrence bi ñaar ñi te man Sidi Diop, man wax dëgg bu fa neex Yàlla, fa laa ko njëkk a gisee ku dee ak sa bàmmeel concert si Wally Seck. Concert Wally Seck laa njëkk a xam kuy Sidi Diop. Kon dañ ko leen di wax rek, xam nga ñun ay porteur de voix amuñu droit fa fenn.
Non.
Kon dama ne Sidi Diop ak Wally Seck du ngeen ay ennemi. Ngir Yàlla liggéey leen te bàyyi ñi di wax, parce que démb boo xoolee waa Sénébuzz ñi ngi invité woon The Best Production, mooy ki nekk si label Suba teel. Ni mu waxee sax, boo ko gisee dafay wax ba baax dafa jóg tellement que di leen wax ne lii folo rek. Ah Yëpp da ngeen ko fiy bàyyi.
Kese.
Kon na gën a nice, na gën a cool. Pour ëllëg si biir seeni doom bu ñu ñëwee.
Mais tamit est-ce que yaakaaroon ni que fans yi, comme par exemple fans Wally Seck ak fans Sidy Diop, ñooy dem ba indi concurrence boobu ci biir? Loolu tamit laa ko bëgg a laaj, parce que des fois ñoom artistes yi mën nañu bañ a def concurrence, mais ak seen fans yi ci boppam ñooy jéem a indi concurrence boobu noonu.
Bon, je suis que loolu moom lu si apporté leen la mooy, c'est-à-dire que ni Sénégal dafa toll niveau boo xam ne des fois artistes yi foog ñu def ay concurrence, mais yenn concurrence yi bu ñu xoolee xaw a ëpp tuuti ak diapason bi nga xamante ne ñoo ko toll si cadre musical. Xam nga musique léegi dépassé na ay concurrence, xeex ci xuloo. Musique léegi defante la si voix bi, si yedd bi, si conseil. Te bu ñu seetloo si dafa mën a yëngal. Wally Seck moom mooy xale, mooy dafa mën a yëngal. Comme que ñoom ñaar nag dañuy mën a yëngal. Peut-être bon, actuellement message bi si ñoom ñaar la concentré wu net net net. Mooy Sidy Diop, Wally Seck. Parce que seen son boo xoolee 21 la génn, 22 la génn. Te boo xoolee label Sidy Diop mu Sobetel. Label Wally Seck nekk Faramareen Music. Te boo seetloo te mu dafa xaw a méngoo tuuti. Te si même heure bu ñu génnee son. Comme c'est-à-dire que ni conseils yi nga xamante ñoo leen ñooy conseil artistes yi, man su ma sañoon ñu bàyyi, parce que àdduna bi du dara, dafay jeex. Comme tey nit ñu fi mun a amee ay son, ay album yëpp yëpp, da nga xëy un bon jour dee nem si yàlla si Ndongo Lo anam ay rétro la ñuy déglu tey mu ñuy conseillé.
Dëgg la.
Mu ñuy yee. Ndongo Lo benn son bu mu naan xarit doomu ndey dina gën xaw ma la lan.
Xarit dina gën doomu ndey.
Neen xarit dina gën doomu ndey. Anamu tey, anamu Ndongo Lo tey, anamu tey Ndongo Lo?
Te kenn dàq ko woon way, kenn dàq ko woon,
Kenn dàq ko way. Moo tax boo nekkee au Sénégal, nga nekk si life bu mel noonu, nga xam ne tey dee ji yàlla bu ñëw tàggoo, xaw ma nag man fi ma taxaw dinaa fi dem dee. Loolu
Non, yow da ngay dund fii mënoo fee dee.
Non, il faut nga xalaat loolu, il faut nga xalaat loolu.
Fii mënoo fee dee.
Il faut nga xalaat loolu. Juste que bon, man dama leen di ñaan rek pour conseil yi, ñu leen di conseiller lu baax, ñu leen wax ni concurrence bi nag métti na lool, muy labelu Faramareen Music ak Subatel. Y a pas de concurrence.
Mais comme ni nga ko waxee léegi Thalès nag, concurrence mënu ñàkk ci milieu showbiz bi, parce que boo concurrencé wul ñëpp dañ lay fàtte. Donc il faut que gars yi di concurrencer pour que nit yi di leen bàyyi xel bu baax a baax.
Mais soo def lu neex nit ñi Jarul ngay concurrence.
Waaw, ñun daal benn lañ am pour wax leen ko mooy que seen fans yi yéen la ñuy bëggee, ku ci nekk da nga am sa ay fans à part. Donc concurrence bu métti bi nii wala waxante yi yenn yu kàddu yi sax jaru ko pour man. Donc na ku nekk liggéey, ku wala ku tëju sa biir ne xam ki la mën de.
Billaay, loolu
coow li jeex. Donc loolu la, lii lañ leen fi indiloon, sama mbokk internet yi nga xam ne yéen a ngi toog boobu léegi si seen site Le Monde à Dakar. Comme chaque fois dañ leen koy wax, lu neex lu bees rek lañ leen di indil fii. Yàlla tàggoo gars yi, mbokk yi la.
Ah, comme ni ma leen ko waxee rek, nee naa dañuy am mbégte, contentement toog fii ñu Le Monde à Dakar, un angle différent, un angle boo xam ne saa yu ñëwee rek feneen lay fël. Waaye gis ngeen fi ma génn ci blouson, fi ma génn ci Choupa, dëgg du neex.
Donc da ngaa laal ngelaw li tamit nga def nii.
Non, sama mag moo fi jaar, Choupa borom Grand Dakar. Nee naa képp ku bëgg lu baax baa nga bëgg lu rafet rek, boo defontoo ba Grand Dakar muy Cosmo, soo demee da nga fekk lu baax.
Ah, le Thalès tamit dañoo gis nga def sa nga def daal lu la neex. Thalès ku la Tey
Non, man tey ñaari nit ma solal. Tey ñaari nit ñoo xam man dama bëri ay fans. Tey ñaari nit ñoo ma solal.
Dëgg la.
Tey ki ma njëkk solal tey, ki nga xamante peut-être moom moo jaar si bagage.
Ah, pas simple.
Non, si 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 si, non, baal ma, baal ma, baal ma, wax ko lu baax rek. Léegi mu nekk Aïcha boutique Maysa. Aïcha mi ngi nekk foofu sa waxu ñaay. Keneen ki ma sol nag mu nekk Cheikh Thiam Sandaga. Yéen dama la fa yóbbu.
Non, il faut nga yóbbu ñu parce que man yi ma gis nga sañse ko nii, il faut ma dem.
Non, Solo ñëpp. Cheikh Thiam bu gaa yi gaaw. Cheikh Thiam laa fi teg.
Cheikh Thiam Cheikh Thiam, man nag gis nga ma nii damaa xaw a kii na kii yu pare saa yu mag yi.
Cheikh moo jaar si daal yi. Fall, yaa ngi jël daal, yaa ngi suuf yi. Non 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 non, Cheikh dafa mën a solo. Dafa solo.
Man nag Thalès nag may bàyyi ma tàggu mbokk internet yi ñuy seetaan tamit. Thalès, nga bàyyi ma remercier ki ma solal tamit.
Bokkal la.
Ah tamit Thalès nag, bàyyi ma wax.
Ah, waxal waxal.
Ku ma habillé, waaw, ku ma habillé tey sax?
Tey ku la habillé nag moom habillé.
Tey ñoo bokk ñu habillé.
Tey ñoo bokk ñu
Moo tax gis nga tey dañoo xëy def mool parce que
ñaaw.
Ki ñu habillé mooy Choupa.
Waxoo dëgg, Choupa daal moo fi jaar tey. Choupa moo def nii ci robe bi. Est-ce que du ma def nii tuuti? Est-ce que du ma xaw a def nii tuuti? Choupa dafa def nii ci robe, waaw, ne ma defal nii rek nga dem.
Mais su rouge soxor na.
Waaw.
Boo jënd woon nag vert bi, dañuy def rouge noir, ñu ne xoolal.
Non non.
Saint-Valentin.
Non, bàyyi ma def ko nii daal yi nag, comme toujours rek, Kiné Fall moo fi jaar, sama yaay.
Ki nga wax dëgg, ajaratu ki ne.
Fall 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 Njaga Yaaram moo fi jaar.
Fall Njaga Yaaram, Fall.
Comme Comme moom dañu ma demal, bul ragal dara, maa ngi sa ginnaaw, lépp luy daal, lépp luy greffage, lépp luy yére, maa la ko resal.
May si bigé.
Loolu la sama yaay def.
Airport yi xanaa mayu ma la ko.
Ñu leen di jox dig daje nag ba ci biir semaine bi, incha Allah, ñu indiwaatal leen yeneen thème, yeneen i clip, yeneen i son. Thalès, aw ma dara lu ma lay may kon.
Dimbale ma rek, dimbale ma rek.
Mbokk yi ñu doon seetaan, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje ba ci semaine bi, incha Allah rabbi, ñu ñëwaat ak yéen ci leneen lu neex, leneen lu bees. Jaajëf.
Merci.